Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di sant Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkewaat jataay bi, di ko ñaan mu nangul ni ko te defal nu ci ngeen ji njëggalam ak ndimbalam ak tawfeexam daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi doon wax ci lu aj ci tuub, doon wax itam ci bàkkaar yi ak xeeti bàkkaar yi am. Tey nag nu bëgg a àggale tuuti ci lu aju ci bàkkaar yooyu. Bàkkaar dafa am loo xam ni sëñ bi suumu dambi da ko tudde, mooy gaafuk bàkkaar yi. Waaw, am na fu mu wax ci majmuwa bu mag bi ne bàkkaar yi dafa am gaaf gu ci ne, dafa am gaaf gu ci ne. Maanaam bàkkaar dafa bari jafe-jafe yoo xam ne bàkkaar a ko indi, bari na mbir yu lëj yoo xam ne bàkkaar a ko indi, bari na ay fitna ak ay balaa ak ay musiba yoo xam ne bàkkaar a koy sabab. Sëñ bi ca majmuwa bu mag bi wax na ne fa inna damba yurisu, fa inna shu'ma dambi yurisu alxirmaana wa yuqibu xidlaana wa qayda dunubi yamnau min almashi ila taati llahi walmusaaraati ila xidmatihi. Teg ci ne wa nahaytukum an il israari fa innahu yusawidu alqalba fa tajiduhu fi zulmatin wa qaswatin la xuluusa fihi wala safwata wala ladata wala xalaawata fa yajuru saaxibahu ila alkufri wa shaqaawa. Mooy booba daa njëkk a digle tuub te di ko def ci waxtu wu ne ak jamono ju ne, ndax nee na tuub mooy tax nga mën a am tawfiq yi, mën a topp suñu borom tabaaraka wa taala, mën a gëm Yàlla, mën a nekk ci njubam. Daal ci teg nag ne bàkkaar yi moom dafa am gaaf gu ci ne, gaaf gi ci ne fa muy tàmbale yow mooy dalay jural maanaam xañ la barkeb suñu borom tabaaraka wa taala, maa li ngay def dara du ci am barke, foofu lay tàmbale yow. Dalay jural itam gàcc ak tey ak ëllëg. Daal cee teg ne bàkkaar yi mi ngi mel ne jéng, mi ngi mel ne jéng boo xam ni dalay jéng ba doo mën a dox jëm ci topp Yàlla mbaa lu neex Yàlla, doo mën a itam liggéeyal suñu borom ci kenn anam, rawatina gaa yu baax yi doo mën a liggéeyal moom. Maanaam ab jéng la ci yow ci lu baax doo ko bëgg, doo bëgg ñu baax ñi, doo ko jublu daal, même boo leen bëggee fi ne doo leen jublu, doo bëgg a dem ci bërëb yu baax yi wala fi ñuy defee lu baax wala fi ñu koy waxee. Yeneen bërëb yi moo lay gën a. Loolu nag sëñ bi daa wax ne boo ci saxee bu yàggee, loolu ñuy wax israar, mooy nuuru ci bàkkaar, day jur xol boo xam ne day lëndëm këriis, lëndëm goo xam ni day jur ak woow ci biir xol bi, nga xam ne day mujj dara dara dootu ko mën a setal moom, dara dara dootu mën a tax xol boobu baax, dara dootu mën a tax xol boobu jag, dara ci bànneexu ngëm Yàlla ak neexitu ngëm Yàlla ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla yooyu dootu ko mën a teemoos moom xol boobu. Mooy tax nee na borom ci kéefër fi ne daanaka la gën a jëm, kéefër ak texee di, Yàlla ci Yàlla musal. Kon foofu la ni daaneele, mooy bàkkaar yi dafa li tax mu mat a moytu bàkkaar mooy dafa bari lu muy jur, mooy gaaf da cene goo xam ne moom li muy jur maanaam Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax sëñ bi bërëb yu bare bari daan dana aaye fi ne boo gisee mu aaye mooy Yàlla lu bare bari da koy lëkkaleeg lor ju ci ne. Am na fa mu wax ne wal tasbiru an jumlatil maasi yakfikum arrahmanu durral aasi, wax ne na ngeen moytu mboolem mooy Yàlla yépp, neen ko moytu seen kem kattan, neen muñ.
Walis xeeti mooy Yàlla yëpp. Ne bu ngeen ko defee, lor rek ji ne ci lor ji nga xam ne moom la kii mooy Yàlla di àndal, dana leen suñu Borom dana leen ko fegal. Am na fu mu wax ne: wa minhu tarku dambi wal uyubi taarikuha yafuuzu bil uyubi. Maanaam daa bokk ci maanaam bakkaar yi ak sikk yi, li feeg mi ngi ànd ak yow dina sa xol, maanaam xëy bu doo ci àgg. Aybu mooy xijaab bi nga xam ne moo dox sa diggante ak xëy bu, maanaam kumpa yi ak yi Yàlla yu baaxee gaa yu baax yi, dara ca tey àgg mooy sikk yi ne ci yow ak bakkaar yi ne ci yow. Loolu sëñ bi wax na lu bari ba maanaam xijaab fi ne nit ki lu mu bëgg lu baax, lu mu bari ay jaamu Yàlla nii, lu mu bari bari ay jaamu Yàlla nii, tey nuuru ci bàkkaar wala muy def ay bàkkaar, fi ne tey kooku du àgg mukk ci Yàlla. Maanaam xijaab lay am dox diggam ak sunu Borom tabaaraka wa taala, boo xam ni sëñ bi da wax ne alxijaabu yatawalladu min addunubi, maanaam xijaab li koy jur mooy bàkkaar. Dégg nga? Kon loolu jeexiti bàkkaar yi moom lu mat a xam la, ndax jeexit yi du yem ci yow. Fi ne tey am na jeexit yoo ci yow la jëm, ay gàllankoor ak mbir yoo xam ne ci yow la jëm, waaye am na yoo xam ne fi ne da lay jéggi dem ci doomu aadama yi nga dëkkal, am yoo xam ne day dem ci njaboot gi nga nekk, am yoo xam ne day dem ci société bi ci moom. Moo tax bàkkaar di lu rëy, am loo xam ne day dem sax ba ci doomu aadama yépp lay lor. Xam nga suñu Borom wax na ci Alxuraan ne: zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum baada alladi amilu laallahum yarjiun. Ay bu am solo bu mat di taxaw mooy mboolem yàqute gi nga gis ci kaw suuf, jafe-jafe yi nga gis ci kaw suuf, maanaam doomu aadama yee ko waral, maanaam seen loxo génn ci. Xam nga ñi ngi wax ci jamono yi tàngoor wu metti bi, dégg nga, dañuy wax tabaqatul ozone. Tàngoor wi, xam nga, maanaam tabaqaat bi nga xam ne moo muur suuf si, dafa am ay bënn bënn yoo xam ne maanaam saxaar su bari seeg, dégg nga, maanaam usines yeeg ak gasoil yi nga xam ne dañuy lépp di dem ci kii, moo def ay bënn bënn ba jur nag tàngoor woo xam ne tàngoor, maanaam tabaqa bi nga xam ne moom daa fegal tàngoor wu metti wi ci jant bi, tabaqa boobu dafa am ay bënn bënn, tax nag tàngoor bi gën a metti, te day gën di metti, suuf si day gën di tàng moom. Loolu nag doomu aadama génn ci, ndax lépp da koy jëfandikoo. Xam nga Yàlla moom tàggatal lépp, waaye niñ ko jëfandikoo daa jarul yoon. Moo tax mbooleem jafe-jafe, maanaam boo gisee géej gi fi ne yàq nañ ko, yàq nañ ko, mala yi ci nekkoon yu bari, gis nga ñenn yaa ngi dee, ñenn ñi maanaam kii, ndax niñ ko jëfandikoo baaxul. Jéeri ji itam noonu, zahara al fasaadu fil barri wal baxri, noonu la ko seen war a waxee, maanaam yàqute gi mi ngi ci jéeri ji, mi ngi ci géej gi, bi ma kasabat aydi naas. Li ko jural nag mooy jëmmi doomu aadama yi ci boom ñoo ko jur, ñoo ko def, seen loxo génn ci. Suñu Borom nee na li tax yàqute gi feeñ, li tax ma bàyyi jeexit yi, lor jooju ngeen gis ko, maanaam mu agsi ci yéen, ngeen di ci loru, mooy li yudiqahum ba'da alladi amilu, maanaam ngir ngeen mos lenn ci seeni jëf, nga xam du lépp sax, am na ci loo xam suñu Borom a koy fekk, waaye bu nu bàyyi woon fi ne maanaam suuf si yàqu na bu yàgg-yàgg. Équilibre bi am ci suuf si, xam nga doomu aadama yi dañ koy soppi. Moo tax laallahum yarji'una, neen dama bëgg sax ngeen delsi, maanaam da leen di xaar ngir ngeen delsi, ngeen bàyyi maanaam loolu lépp te delsi fi moom, delsi jubag suñu Borom tabaaraka wa taala. Kon dañuy gis ne kon jëmmi bàkkaar, dégg nga, maanaam dafa am ay jeexit. Jeexit jooju nag day feeñ ci kaw suuf, di feeñ ci géej gi, di feeñ ci jéeri ji, di feeñ ci doomu aadama yi, di feeñ ci jëmmi doomu aadama ji nga xam ne moo koy def ak ña ko wër. Dalika bima qaddamat aydikum, loolu suñu Borom, wa anna Allaha laysa bi zallaamin lil abidi. Suñu Borom moom loo jëf rek di nga ko gis, moom du tooñ kenn. Te fi ne mi ngi nuy fegal yu baree bari sax nag, maanaam moo ci dugal loxoom, waaye kon mbir mi yàqu na bu yàgg. Waaw, mbir mi yàqu na bu yàgg. Kon liyudiqahum ba'da alladi amilu, ba'da alladi amilu, du kull alladi amilu. Moo tax kon musiba yi am ci kaw suuf yépp, jàppal ni fi ne bàkkaar yee ko waral. Xam nga am na athar buy wax ne Bis bu ne géej gi ci boobu dana mer ngir doomu aadama yi li ñu fi def ci waaka ci mooy Yàlla, ñaan suñu borom ne dag ma waroon a may rek ma tuuru ci seen kaw ñu faatu ñoom ñëpp. Nee na garab yi noonu la ñuy wax, garab yi dañuy jàmbat ne ko daal doomu aadama li ñu lay may fii, xam nga doomu aadama képp mooy ci kaw suuf mu jinne, te ni ñu des ñëpp ci fi ne dañuy nekk ci ndigalu Yàlla. Waaw, yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l-ardi was-samsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibaalu wash-shajaru wad-dawaabu wa kathiru min annaas. Maanaam nit ñi rek ñoo am ñoo xam ne dañu mooy Yàlla, ñi des ñëpp ci maanaam ci ndigalu Yàlla lañ ne. Ñoom ñëpp nag bi seet dañuy jàmbat, maanaam xam nga Yàlla buur bu toll ne Yàlla kenn waru ko mooy, maanaam ki ko ñemee may kooku sëñ bi maanaam boroomu fi dëgg la, ndax Yàlla sëñ bi maanaam moo téye lépp, maanaam waxtu ne mën naa jeexal mbir mi. Xam nga yumsiku as-samawati wal arda an tazula, maanaam waxtu ne mën naa jeexal mbir mi. Xam nga kooku sëñ boo ko dee mooy da nga xamut. Moo tax mala yeeg suuf seeg garab yeeg dégg nga ñëpp dañuy kii sëñ bi dañuy ñëw ci kanam nii, mooy tax ñe mën a dégg, moo tax ñi ci ginnaaw mën a dégg, dégg nga. Kon ñu xam ne musiba yi am ci kaw suuf daal xamal maanaam mooy Yàlla moo koy sabab. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Maanaam mboolem musiba moo gis xamal ne loxol doomu aadama génn ci, te bari na loo xam ne suñu borom da koy jéggale ak di ko jëlale ak din ci dimbali ak din ci taxaw, dégg nga. Kon mooy Yàlla ak bakkaar yi jeexit ji mu am moom lañ war a def darsa tey bu soobee Yàlla. Waaw, suñu borom ci biir alquranul karim nañ gis maanaam leeral nañu ba tey wax nu ne li ngeen def daa ëpp, dellu leen ginnaaw, del si leen ci njub gi, njubug Yàlla gi. Ndax leen rek moo mën a dimbali doomu aadama mooy mu tegu ci njubug suñu borom. Suñu borom bu ñu wàccee ci kaw suuf danoo tëral aw yoon, yoon woowu mooy yoonu mucc. Loo ko gën a sor rek maanaam di gën a nekk ci musiba ak ci fitna, di gën a jege itam da nga tumuranke ak sawara ëllëg. Moo tax suñu borom bari na loo xam ni day dox suñu diggante yi fi ne, maanaam doomu aadama bu leen Yàlla bàyyi woon fi ne taal nañ suuf si bu yàgg. Xam nga la malayka yi xam nga xam nañ li xew, waxoon nañ suñu borom ni boo fi indee doomu aadama ci kaw suuf dañ fi tuur ay deret, danañ yàq suuf sépp. Te la malayka yi waxoon ñëw na. Day xool maanaam seen yitte jëpp, réew yu mag yi dañuy gis seen yitte jëpp mooy defar ngànnaay yoo xam ne mën naa faagagal adduna sépp. Maanaam budget yi gën a mag ci yooyu lañ koy def. Xam nga sëñ bi loolu nga xam ne seen yitte jëpp mooy lu faagagal adduna, nga xam ne ngànnaay yoo xam ne bu ñu ko taaloon fii adduna sépp ay tukkeendoo. Xam nga loolu sëñ bi amul njariñ, maanaam xaalis boobu bu ñu ko joxoon fuqaraaw yi, xam nga loolu moo ëppoon solo di defari ngànnaay yu xeex. Moo tax suñu borom fi ne tooñaange gi nga xam ne moom la doomu aadama yi def ci kaw suuf, wax na ne tey maanaam bu doon lu ngeen def fi ne maanaam sax ma teg leen fitna ak musiba ma nga xam ne moom la, xam nga maanaam mooy Yàlla gu ne daa am jeexit ju muy jur, daa am fitna ju muy jur, daa am musiba mu war a jur. Suñu borom nag day wax ci alxuraan ne maanaam mooy Yàlla da cee bari yoo xam ne fitna yi muy jur dama koy fekk, waaye bu doon lu ngeen def ma teg leen musiba mi sax waaw moom maanaam dégg nga maanaam suuf si maanaam jóge ngeen fi bu yàgg, mbir mi jeex na, dund gi jeex na bu yàgg. Wala yuwaaxidu llahu nnaasa bi zulmihim, wala yuwaaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba, dégg nga. Wala yuwaaxidu llahu nnaasa bi ma kasabu ma taraka ala dahriha min dabba. Bu doon lu ngeen def Yàlla maanaam fayonte ko ak yéen, maanaam suuf si kon bu dara maanaam dund dootu fi amati. Moo tax mooy Yàlla noonu la demee. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fi ne mboolem xeet yi nu fi jiitu woon ci kaw suuf, sunu borom foofii la jaar ak ñoom, leen nettal nañu ko ci alxuraan it. Ñu ci bari da leen di jox xéewal, waaye xéewal ga la leen ko xañ mooy Yàlla ak i bàkkaar ak ay ndëngte yoo xam dañ ko nekk ci kaw suuf. Wax na ne dalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Suñu borom dañuy jox ay xéewal, waaye xéewal yi li feek noo ngi ci njub, moytu lu bari bari ci mooy Yàlla, xéewal gi wéy. Buñ nekkee nag dugg ci mooy Yàlla ak adduna, sori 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 njubug suñu borom gi, Maanaam suñu borom soppi xéwal gi muy leneen, dégg nga. Suñu borom ci alquranul karim nett nanu maanaam niti Seydina Nuux ya alayhi salaam ak fa mujj ak ñoom mooy alag leen ñoom ñëpp ngir seen mooy Yàlla gu bari ak seenu kéefër ak seenu wedd Yàlla. Wa qiila bu'dan lil qawmi zalimina. Ginnaaw ba niti aad yi ñëw nañ, mu yebal ci ñoom yonent, dégg nga. Yonent ba mu ñëwee wax leen ñu topp Yàlla, ñu lànk, dégg nga, maanaam di mooy Yàlla, ba suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp, ni mu ko waxee, ala bu'dan li aadin qawmi Huud. Ginnaaw ba Samuud ñëw, mooy niti Saalix, ñoom it suñu borom lam leen digaloon ñu lànk defuñu ko, suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp ngir ne dañuy mooy Yàlla, dégg nga. Ginnaaw ba niti Luut ñi ñëw, Luut xam nga ñoom nit ñooñu sax liñ def ci mooy Yàlla, mooy Yàlla gi gën a rëy ñoo ko doon def ci kaw suuf, te mooy góor ak góor di sëy, wala yaasu billah, li ñuy wax góor jigéen. Waaw, loola tax na suñu borom, dégg nga, faagagal leen ñoom ñëpp bëccëgum dara kam. Ñeenti mbugal la leen boole yoo xam ne bu ci ne da nga yaakaar ne moom moo gën a rëy morom ja, bu ci gën a rëy morom ja nga ne bii la musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id, dégg nga. Ginnaaw ba, dégg nga, waa Madyana gis nga fam jaar ak ñoom, ñoom wàllu commerce dañ daa nax nit ñi, buñ lay peeseel, bu fekkee yow dañ lay jaay peese bi maanaam dañ koy wàññi, bu fekkee yaa leen di jaay nag ñu maanaam ñu bari ko, tatfif al mutaffifin. Waaye gis nga ñoom it suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp, dégg nga. Maanaam boo gisee ñoom ñëpp li tax Yàlla faagagal leen mooy xam nga mooy Yàlla, dañoo mooy Yàlla, xam nga dañuy mbugal. Léegi nag mooy Yàlla yooyu ñu Yàlla tax suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp fi ne léegi noo ngi koy def noonu yëpp, ñoo ngi koy maasé di ko def. Li ci am mooy suñu borom daa terale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne aw xeetam du leen faagagal ci nam doon faagagal yu njëkkee, da leen bàyyi ba yomal xeyam mu lijjanti lépp, ñoog yéefa ñoog maanaam yéefar yeeg ñëpp. Ginnaaw yonente bi daal bi mu ñëwee dootu faagagal nit ñi nam daa faagagal yu njëkk ña, da leen bàyyi ba yomal xeyam rek mu lijjanti lépp, dégg nga. Mi ngoog moo tax dalika min ambaayil qura, maanaam mboolem li xewoon ci njëkk ñi ñëpp suñu borom nettali nañ ko ci alquran, naqussuhu alayka minha qaimun wa xasid wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fa ma aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni illahi min shay'in lamma jaa amru rabbik wa ma zaadahum ghayra tatbib, dégg nga. Wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalimatun inna axdahu alimun shadid. Suñu borom bis bu faagaagal ñi nga xam ne ñooy mooy Yàlla, bis bu jafe-jafe bi ñëw ak fitna yi ak musiba yi, maanaam dañuy ne siiw bëgg ca génn, fekk loolu dootu mën a tene. Moo tax léeg-léeg nag nga gis koo xam day mooy Yàlla fi ne, maanaam nga mel ne dara jotu ko, mel ne ku nekk ci xéwal, fekk loolu fi ne ay mbir yu bari da ci am. Li ci ëpp waa ji ci biiram fi ne bu tëddee moom kese nekkul ci jàmm, xelam dalut, amul xel mu dal. Ñaareel ba itam suñu boroom ñi nga xam ne dañoo rëy ak tooñ, ñoom da leen di def li ñuy wax istidraaj, mooy da leen di yokk xewal ngir mu gën leen a mën a duma ëllëg. Loolu am na ci, mooy li yonent bi daa wax ne inna Allaha la yumli lizzalimi xatta ida axadahu lam yuflithu. Maanaam suñu borom da koy gën a bàyyi rek ci sagom, muy nekk ci la ko neex. Bis bu ko nee maanaam niij nag, bis bu ko jàppee maanaam dootu rëcc, dégg nga. Moo tax yonent bi masaa wax loolu da cee teg aaya bii ma jàngoon rek, wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalimatun inna axdahu alimun shadid. Jeexiti kon kii mooy Yàlla yi ak bàkkaar yi noonu la demee, day am jeexit yoo xam ne ñëpp lay laal, doomu aadama yëpp ci lay dellu. Fi ne yonent bi daan wax juróomi bàkkaar yoo xam ni dafa xam ne saa yu ngeen ko gisee xamal ne am na juróom yoo xam ne moo ci topp, ñetti juróom mbir yoo xam ne nee na fu ngeen ko gisee rek xam leen ne am na yeneen juróom mbir yoo xam ne faaw mu topp ci.
Juróom mbir yooyu la ci njëkk mooy lam tadharil faaxishatu fi qawmin qattu xatta yuclinu biha illa fasha fihim attaacuunu wal awjaacu allati lam takun madat fi aw fi aslaafihim alladina madaw. Maanaam nee na bu ñu nee ba aw ñaawteef nit ñi di ko def te duñ ko nëbbu kenn, di ko fësal, jàppal ne suñu borom dana indi ay musiba yoo xam ni ak ay mbas yoo xam ni nit ñi jiitu woon, mag njëkk ñi mësuñu koo xam. Te fi ne loolu la ci gën a doy waar mooy mbas yooyu day agsi fi ne mi ngi ñëw moom. Xam nga corona bii fi jaaroon moom, nga xam ne moom ñëpp a jaaxle, ñëpp a tiit, waaye gis nga bi mu jàllee moom gaa yi delluwaat ci lañ nekkoon, nga xam day mel na mosu fee jaar. Maanaam suñu borom avertissement yu bari mi ngi koy def, waaye teewul rek doomu aadama yi moom dañuy gën a taañaangal, dañuy gën a, dégg nga, maanaam fittirlu, dañuy gën a nekk ci leen neex. Day mujj daanaka doomu aadama yi fi ne Yàlla sax ñi ñor fi ne ñu wax dëgg Yàlla ñu néew a néew lañu. Ñu bari ci doomu aadama yi fi ne adduna fëkk na leen daal, adduna képp moo leen ñor ak nu seen adduna jage. Yàlla sax jumtukaay lañ koy def nii ngir am adduna. Loolu nag sëñ bi maanaam fa la musiba yam. Yonent bi teg ci ne tey meneen mbir a ngi, maanaam saa yu ñu demee ba peese bi ci marché bi, maanaam nax nekk ci, nga xam ne tey yow bu ñu lay peeseel kilo bi day wàññiku, yow boo leen ñëwee di leen jaay nag kilo bi dañ ko yokk. Xam nga loolu ci balance yi ñuy jëfandikoo, xam nga loolu xam nañ ni ñu ko defee. Yow boo ñëwee di leen jaay, maanaam kilo bi day mat sëkk. Bu fekkee ñoo lay jaay nag, dégg nga, maanaam balance bi day, maanaam kilo bi du mat sëkk. Loolu nag dañ ko wax ci peese nii rek, waaye mboolem yi ni demee, mboolem li nga xam ne jëflante boo xam ne nax da caa tàbbi, da ci tàbbi. Loolu la ñuy wax tatfif. Yan li ñuy wax yanqusul mikyaal wal mizaan. Léegi nag loolu yonent bi daa wax ne buñ saa yoo ko gisee rek mu bari, xamal ne balaa yàgg nañ séentu, dégg nga, bekkoor ak xiif ak buur yoo xam ne buuri àdduna yoo xam ne dañuy nekk ci seen kaw, jiite leen, di leen tooñ te du ngeen ci man dara. Waaw. Mu teg ci ne bu ngeen demee ba asaka gaa yi joxeetuñ ko, nga xam ne tey yow maanaam ñu bari fi ne tey maanaam asaka buñ ko waree joxe, buñ ko waree génne, buñ gisee mu bari rek dañ koy daal di maanaam du niñ koy joxee mooy dañ koy masala seeni ci seeni yitte. Xam nga tey koo waroon dimbali, nga xam ne sa mbokk la, nga war koo dimbali, nga jox ko ci asaka ji. Foo waroon dem jaale fa wala kii, nga dugal ko ci mbirum asaka ji. Maanaam jumaa ju ñuy woote nga dugal ci asaka ji, xam nga. Xam nga loolu yow joxe woo asaka, xam nga say maslaay bopp ngay def. Daara joo xam ne war nga faa def dara, maanaam ña ngi la fay xaar, nga dugal ci asaka ji, xam nga xam ne noonu lañ koy toppee. Am na mbokk, maanaam kii kuñ ma wax koo xam ne moom dañ ne moom daa génne asakaam, Yàlla def nag mu bari. Bi mu baree nag soxna si ne ko lii moom kenn du ko joxe mukk. Léegi daal nañ koy def mooy dañ ko wutal compte def ko ci, léegi kuñ war a dimbali, dimbali la ci. Xam nga loolu sëñ bi yow génne wu asaka. Yonent bi wax na nag saa yu ñu demee ba asaka moom gaa ñi génneetuñ ko, na ngeen xam ne taw yi dootu bari, wala bu baree du baax, du bari, du dara du ñor. Maanaam taw du am, wala bu taw amee itam, maanaam bay ma yi ñooy tax suñu borom di wàcc taw bi sax. Te taw boobu maanaam dana baax ci bay may, waaye yéen du ngeen ñoral dara. Xam nga nawet yi boo gisee at yëpp. Yonent bi teg ci ne tey suñ demee ba maanaam kóllëre gi dox seen digganteeg su Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàmmatu leen ko, nee na suñu borom dana jël seeni noon xiir leen ci seen kaw, ñu di leen di tooñ, di dal seen kaw te du ngeen ci mën dara. Su ngeen demee ba seeni kilifa itam jëfandikoo wuñ li Yàlla wax ci Alquran ak ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na itam suñu borom dana bàyyi fitna mu tàbbi ci seen biir, ngeen xuloo ko, xeex ak ŋaayoo ci fitna yoo xam ne du jeex mukk. Xam nga boo gisee bàkkaar yëpp, xam nga ay nit a ko def, waaye société bépp ci loru. Xam nga boo seetee, xuma seet nga ne bëgg a wax ni maanaam bàkkaar yi dafa am gaax gu ci ne, dafa am lor ju ci ne yoo xam ne léeg-léeg du yem ci ki koy jëf, day dem ci mboolem maanaam société bépp. Dégg nga, yooyu nag mën nañ cee lim ci gàttal rek yenn mbir. Ci misaal, bàkkaar bokk na ci li muy sabab. Am na yoo xam day sabab, day koy sabab, yow mi koy def la koy sababal. Bokk na ca mooy dalay xañ leeru xam-xam, leeru xam-xam.
Fi ne maanaam xam-xam ak leer la, xam nga xam-xam du ay maalumaat ni rek, xam-xam ak leer la. Leer la koo xam ne dañuy gis koo xam ne tey ci misaal lam jàng bëriwut, waaye maanaam day am leeru xam-xam googu. Fi ne Cheikh Abdourahmane Mbacké bu baax ma ndeysaan, xam nga moom 4 at rek la jàng, lim jàng lépp 4 at la ko jàng ci majalis bi. Dañuy gis koo xam ne bi mu dalee jàng bi rek ëpp na 10 at. Maanaam Cheikh Abdourahmane Yàlla defal na ko tawfeex boo xam ne man seetlu naa fi ne mosoo saa yoo fa ànd rek borom xam mag yi nga xam ne ñi ñu tuddee ay doctorat ak yëf ñu fa indi ay téere wala seeni mbind faw mu jubbanti la. Maanaam Cheikh Abdourahmane moom faw moom tas, maanaam Yàlla da ko defal tawfeex ci maanaam mën a jubbanti, moom tas xeex kurise moom xanaa mu bañ la mu rus la wala kii, waaye mbind moom xool faw mu jubbanti ci dara. Te lim jàng lépp ci 4 at la ko jàng. Xam nga xam-xam googu maanaam ak xam-xam bu yaatu bi nga xam ne moom réew mi moom xaw ma ko ko sut, waaw, xaw ma ko ko sut ci réew mi, xam nga xamuñu ko daal. Xam nga xam-xam du ay diplôme, xam nga. Léegi leeru xam-xam googu nag moom loolu moom xam-xamam daa àndoon ak leer. Loolu dama cee joxe misaal rek, waaye man mën na ko joxe ci ñeneen itam. Maanaam xam-xam ak leer la ngoo xam ni mooy Yàlla nag day far leer googu yi. Fi ne gis ñoo xam ne dañuy jàpp, dañ leen jàppe borom xam, waaye seen xam-xam daanaka du am benn jeexit, du leen jariñ, du jariñ keneen. Li ko waral mooy xam-xam ba ay maalumaat la yoo xam ne àndut ak leer. Boo gisee imaamu Shafii bis ba mu njëkkee ñëw ci imaam Malik radiyallahu anhuma, imaam Malik da ko wax ne ko, fekk imaam Malik seet na ne kii ku mën a mokkal la te mën a jàpp tey jàmbaar ci wàllu xam-xam. Imaam Malik la mu ko njëkk a dénk mooy ne ko yow day gis naa ne sunu borom am na leer gum def ci sa xel, ci sa xol, na nga góorgóorlu daal ba leer googi bul ko fay mukk. Li koy fay nag mooy ngelawul ak lëndëmuk mooy Yàlla. Waaw, imaam Shaafi xam nga wax nañ ne moom lu mas a jàng rek benn yoon fi ne da koy mokkal. Am nay jamono nag nee na mu jëkkee gis ne moom mënut a mokkal, maanaam lu bari day fàtte daal lu bari bari. Mu jàmbat ko sëriñam ba Waki' ibnul Jarrah. Waki' ne ko maanaam mooy Yàlla, da nga fee mooy Yàlla la yaakaar, moo tax mënatoo mokkal. Fekk moom nee na benn bis da doon dem ca marché ba, xawma ci doon jëndi mburu, am soxna su ko romb, nee na mu teg ko bët, ca la jóge mënut a mokkal dara. Shakawtu ila wakiin sua xifdi fa arshadani ila tarki almaani maasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasi. Yow nag sëñ bi da ngay xool jànkati léegi nag, yow bis seen yaa ngi teg sa bët loo xam ne moom man kii moom xam nga ci mbedd mi rek la dajee koo xam ne moo tax mokkal kenn, maanaam da nga gis ku mokkal tey jii alxuraan sax, waaye 3 at may ko bu jógee ci daara 3 at mu fët, dootu mokkalati. Ndax mooy Yàlla, maanaam li ngay teg sa bët ci ay mooy Yàlla ci bis bi kenn xamu nu mu toll. Waaw, moo tax kon mooy Yàlla li muy njëkk def ci yow, Yàlla ci Yàlla musal, mooy leeru xam-xam la lay xañ. Man nga am yoo xam ni waaye yooyu du ànd ak leer, fi ne yow du la jariñ, du jariñ keneen. Ci misaal xam nga barkeb xam-xam ak leeru xam-xam ñu ngi ko xamee ci ni ku mel ne Cheikh Abdourahmane bi ma waxoon, nga xam ne tey xool ñi jariñu ci moom ak ñi jàngee ci moom ak ñi mu jubbanti ak ñi nga xam ne tey bu du woon ak ñoom fi ne ñu doon ay salaf yi mbaa ñu doon leneen, kenn xamu nu mu toll, kenn xamu nu mu toll. Maanaam suñu classe gépp xam nga ci foofu lañ, ci moom lañ jàng, xam nga ak ñu ak ñoo xam ni jàng nañ ci moom ba jeexal téere yi te fi ne gisewuñu ak moom, ñëwuñu fi. Am sax ñoo xam ne ci yeneen tarixa la ñuy bokk wala ci yeneen ay salafi wala ñeneen jàng ci moom ba jeexal. Am ñoo xam ne fi ne dañuy jàngale waaye bi seet dañ déglu Sëñ Abdourahmane doog a jàngale li ngay jàngale.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.